Nekk ci enquête judiciaire, mënoo ci xuus yenn xuus yi et mënoo devancer enquête bi. Et mënoo ci wax lu dul li doonoon ay actualité. Mais li wér te wóor moo di ni il ne faut pas ñu koy transformer affaire politique, wala naan dañu bëgg a sàkkal kii pexe, wala dañu bëgg a def nii.
Déedéet.
Nañu joxe ay information yu leer
C'est ça.
par rapport à ça. Nañu joxe information yu leer, wax fu xaalis bi dugg. Petit Boubé ñëw fay xaalis bi.
Ah, mooy yoon de, 45 milliards Du ay foofu.
Loolu mooy dëgg. Bu ñu ko dugal affaire politique, kenn politiser wu ko.
Déedéet.
Li ñu seq ak waa Sénégal donc la ñu leen laaj ni leen lijjanti leen ko et c'est tout.
C'est ça.
Donc jàpp naa ni Abdou Karim Sall,
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo, daañu modéré ci yëf yi.
Dinañ dem répondre. Dinañ dem répondre.
Duñ ci dugal affaire wàllu politique, coow li yóbbu ko fu mu yëgul, parce que jaru ko.
C'est pas du politique, dañu dem war a dem répondre. Parce que lii xaalisu askan bi la aussi tam.
Répondre.
On se dit la vérité.
Politique.
Non, non.
Donc jàpp naa ni yoon ko ubbi na ci enquête. Dina def liggéeyam ba ci cëppaandaw ji et ñu ngi encouragé en même temps ñi nga xam ni ñoo dem yëglu def clamé muy agent judiciaire de l'État. Awala lépp ci procédure bu normal, awala lépp ci yoon, pour dëkk bi ñu xam ni ñi fi nekkoon di ko fowe pomee ëpp ba ñun ñu jële leen fi folli leen. Awa Sow.
En tout cas doy na waar. Mais laataa ñuy tëj, ndax li ñu cëraloon ci waxtu jeex na, ki nga xamante ne moom moo di As Dione moom détourné na Pape Cheikh Diallo ci mbiru acte contre nature yi, parce que ki ñu teg loxo muy 93e personne, xaw ma 80 kii 100 yi léegi mu mat de. Te benn dossier bi dong lañu ubbeeku muy l'affaire Pape Cheikh Diallo bu ñoom Ousseyn ñëw gu teeg ñu. Mais dañu jàpp benn styliste boo xamante ne njortu nañ ne bépp yëre boo xam ne rek As doon na ko sol, moom moo mais sekkoon ak moom wàllu mbëggeel moo ko daan solal. Mu ngi wuyoo ci turu Doudou Ndiaye, nekk ab styliste. Moom teg nañ ko loxo ndax dafa séq relation ak ki nga xamante ne moom moo di As Dione. Doy na waar. As moom détourné na Pape Cheikh instant bi, parce que Pape lañ doon wax moom moo lii, mais As instant bi moom jël na raw gàddu ga. Doy na waar. Terminus de l'œil.
As jëlagul raw gàddu gi de. Non, As jëlagul raw gàddu gi de. Yow, waa ji ñuy jàpp semaine bii passé, naka nan milliardaire.
Ah, kii nu mu tuddati?
Te mu sant Waaw.
Ablaye Faye. Sëñ Ablaye Faye.
Mara Milliardaire.
Mara milliardaire.
Dañ ko jàpp ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo.
Mais xam nga As bi ñu ko jàppee, kenn ñemewu ci wax ndax dangay am kersa. Mais yeneen yi ci génnaat, As da doon jëfandikoo drogue pour mun a nekk au top.
Xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw rek.
Allah.
Xam nga kooku diggéem ak Ouzin Keita joxoon na ko oto, nanguwaat ko, ñu naan may gu jëkk ak nangam nangam nangam.
Warugar.
Kon dossier ñoom Pape Cheikh dafay law teqaale beneen dossier. Dossier ñoom Ouzin Keita boobu affaire bandi salte la.
Dëgg la.
Parce que dañuy nekk 10 góor wala 20 góor ci benn gàlle, benn appartement, teg seen sàngara, seeni yàmba, seeni yàpp, di dungu ñoom ñëpp. Ñëpp doon ay góor, kii di soos fii, kii di soos fii. Ñi nekk ngaaka ñu exploité leen, parce que ci biir néeg ba wala appartement ba dañu fa fekkaale xale boo xamante ni bii bokkul ak ñoom la ñuy def.
Déedéet.
Xamu ko, ñu bëgg ko forcer. Nee nañu moom ndaw la. Rodeegul, kon moom mooy gën a neex.
Oh.
Ñu koy fawee di abuser ci kawam. Dossier ñoom Ouzin Keita moo nar a gën a sérieux. Xanaa xamoo dossier bi éclaté gul yow. Fi ne ci enquête la ñu nekk, bis bu ñu demee audience loxo dem gémmañ.
As nee nañ téléphone am moom moo wax.
As téléphone Pape Cheikh mi ngi doon te jeexagul. Téléphone moom ak kii Dieng, banquier bi Doudou Lamine Dieng waxagul.
Doudou Lamine, Abdou Majib.
Kader benn téléphone am dong nga waxagul. Abdou Majib téléphone am commencé naa wax waaye jeexagul. Yeneen booy journaliste yi seen téléphone waxaguñu. Ñeneen ñi ñu jàppaat seeni téléphone waxaguñu.
Ñoom Kajoor.
Ñoom ñëpp la seeni téléphone di wax. Wuy ma ku njëli jooy yaa xam li ngay jooy. Ñi bëgg ñu lem dossier bii, kenn du ko lem.
Lem.
Du ñu jël dëkk bi def ko dëkk góor jigéen.
Déedéet.
Duñ jël dëkk bi bàyyi nit ñi lu leen neex def. Ñu sëlëm ñu kaan yi bëgg a jël Sénégal yàq ko ci ak sëy ci seen diggante. Loolu kenn du ko bàyyi muy jàll. As na man gis nga yow, gis nga kii Awa Sow.
Waaru kon As bàyyi laa dim doon sol moom mii moo ko doon ñëw.
Awa Sow bu ñu kenn fontoo ci As. Mus naa ko wax benn jànkatu murit boo xam ni dañu ko indi woon tës, parce que dafa yor otoom aw ci yoonu suuf wi, dab ab charrette bu yab ay jigéen ba fees dell. Mu wàcce weeram, saaga borom charrette bi ni ko wàcce yoon bi mbaa ma nangam tànn leen aw ci seen kaw. Ñu indi ko tës ba ne ko yow xasiday maamu jàmbur.
Waaw.
Teraangay maamu jàmbur. Yaru maamu jàmbur. Xam-xamu maamu jàmbur.
Yow déggoo sax li maami jàmbur bind.
Déedéet.
Yow da ngay ŋàppeeku dong yuuxu ñu ni sa baat daa neex. Kooka defal la ci teraanga joo xam ne au lieu nga delloo ko njukkal, wane ab yar ci dëkkam. Lu dul nga ci wane ak baadoole, yow mérité woo lekk teraanga yi borom dëkk bi.
Déedéet.
Loolu laa jàlloo As. As mooy kan? As moom Mansour Diop doo nga yem. Parce que day jàng xasaay moom a gën. Sénégal la ñu complexe ku ci jàng xasaay wala ku dégg benn aaya wala ku jóg làkk arab ñu ni oustaz la. Yow ku jóg làkk arab ñu ni oustaz la. Da ngay wax benn aaya ñu ni oustaz nga. Da ngay toog mokkal benn aaya dem incarné imposer nit ñi loo xam ne yow du diine, du dégg-dégg.
Dëgg la de.
Du benn niveau. As fu mu toj? Fan la toj ak keneen ku dul as? Parce que yow neex nga baat dong da ngay jàng xasida dong. Wala neex nga baat da ngay jàng Alxuraan dong. Eh waaye yow kay normal mel ni Mansour Diop utal benn métier di tël tëli, fu la xeex fekk nga xeex, fu la defante fekk nga def, fu la wéqante fekk nga wéqante. Yow doona li nga doon rek te fas sa kanam tout court. Mais jàng naa ma mën naa aay bii, mën naa xasida bii nii.
Waaw.
Tooñ mag ñi, mag ñi ku leen tooñ ren ba déwén ñoo lay weeral seen bopp.
Danga koy weeru de, dëgg la de.
Et puis nit ñi commencé ku nekk naan waaw damaa jooy, dama loo ci jooy.
Moo ma jaaxal.
Yow moom boppam lay nax di.
Waaw.
Yàlla nee woon na amhilhum ruwaydan yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Def katu lu bon yi, yéefar yi ñi ngi pexe seeni ay pexe, man Yàlla maa ngi pexe. Yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Fa mahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan. Yàlla ne dinaa leen jàpp benn par benn, kiif kiif. Wuy ma Sàmba boo yi nekk fii yëpp nekk ci tariixa yi.
Da ngay weeru de.
Di mbubboo tariixa yi. Di nax mag ñi. Mag ñi duñu moroomu kenn.
Déedéet.
Mag ñi duñu fowukaay kenn.
Déedéet.
Xam nga ñun, man nee naa la nga sant Sieg, nga sant Mbàkke yépp, man ba ma jàngee tazawudu sixaar, tazawudu subaan, jàng faakihatu tulaa bu Cheikh Al Hadji Malick, xantaratul murid, jàng seen yeneen téere yi ñuy màggale asmaullah, mel ni taysir Cheikh Al Hadji Malick, taysir bu Cheikh Ahmadou Bamba, matlabul shifa. Man bi ma jàngee Munawwirul Sudur laa xoolal noo man di sant feesatoo sama bët. Parce que boo nekkul ci sa li sa maam bind mooy gënoo maa jege sa maam.
Ah waaw.
Et c'est tout.
Déedéet, dëgg la de.
Soo ko pratiqué wul man nawuma la.
Loolu lañ wax sax ñoom.
Parce que seen maam daaw dañoo wax ñu dégg.
Noonu la de.
Waxuñu ñu dégg, ñu def ñu gis.
C'est ça.
Defuñu ñu gis, ñu bind bàyyi fi. La ñu bind nag du caaxaan, xam-xam la.
Bàyyi fi, dëgg la de. Xam-xam la de.
Boo jëlee la ñu bind nag sukkandiku ci ay way, neexal ci baat, xuural ci baat, takk ci jeeg, tabax ci kër, dawal ci oto, bëgg cee nekk góor jigéen, ñu weer la.
Dañ lay weer.
Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Ah.
Bala ma jël ñu naan ma diw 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 ak diw ke ku wax ni góor jigéen mën na laa topp ci yoon.
Ah, topp yoon.
Ah waa léegi nag man j'appelle à mon confrère, mon ami, mon frère Pape Ndiaye. Ci moom laa jëkk dégg mu ni ku wax ni As góor jigéen la mën na laa topp ci yoon parce que dañu nekk xaw ma présomption d'innocence, xaw ma dañu nekk ci enquête. Ma ni ko góor jigéen la. Tey man tey dama koy owaat mon frère di ko fàttaliwaat ni tey xanaa kon li génnaat tey ci Libération.
Du sax bu ndaw. Ah. Ah.
Ba léegi kon amaguñu confirmation ni As góor jigéen la.
Góor jigéen la de.
Malgré styliste bi ñu jàpp kon As du waaw, kon As ba tey amaguñu lu leer ni góor jigéen la.
Duudu Njaay.
Yow bàyyi leen jàpp nit ñi parce que kii day wuyoo murit wala tijaan. Yow bàyyi leen di sang nit ñi parce que kii day sol mbubb mu gudd. Fii kenn xam nga kenn gënul kenn.
Déedéet.
Mais yow boo nekkee benn guerrier, benn Mansour Diop di tëñëx tëñëx yi, yow garaawul, dérange woo kenn parce que yow da ngay nekk benn jonkin rek.
Noonu la demee nag.
Assumel. Mais jaay benn sell boo xam ne jël say we épilé ko di layaam layaam yi, ah, di wane ak dal, di subhanallah, di yolos yolos yi.
Ah waa.
Nekkate yoo li jigéen di baax baax danga ko fu ne ñukk.
Wow. Waaw.
Yàlla ni lii moo gën, moo gën a set, moo gën a neex, moo ëpp tuyaaba, moo ëpp yiw ci nga yëge sa bopp, mooy yëfu nit. Nga ne mukk Yàlla bi gën a salte lay jël, bi gën a tilim lay jël, bi gën a xayadi lay jël, bi gën a ñàkk fayda lay jël, bi méngoowul ak jëfu nit lay jël.
Ah.
Et yow nga bëgg nit ñi jël kooku def ko nit parce que ab murit la wala ab tijaan la. Te li ñuy def lépp Cheikh Ahmadou Bamba bëgg ko, Cheikh El Hadji Malick bëgg ko, Cheikh Ibrahima Niass bëgg ko, Cheikh Sëñ Limaamu Laay bëgg ko.
Ah, moom de wax moom bëggu ko de. Déedéet. Mag ñu baax ñi bëgguñu ko woon.
Koo ci gis na muy tagal koppati ci ñoom di layam layam yi, ñi di laxas ay kaala.
Waaw. Waaw.
Ma ni ay góor jigéen lañu.
Duñ sax yu ndaw moom.
Te ñun ñëpp a taxaw joxante loxo jàkkaarloo góor jigéen ñi, xeex ak ñoom.
Ah. Ah, jàmmaarloog ñoom. Dëgg la de.
Beneen bi ci des mooy lillahi wa rasul, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jàngal ni dimbalil sa mbokk zaliman aw mazluman. Bu tooñee ak bu ñu ko tooñee, dimbali ko. Bu ñu ko tooñee, da nga koy xeex la, bu tooñee, da nga koy xamal ni yaa tooñ. Gis nga, ñoom dañoo tooñ askan wi.
Dañoo tooñ askan
Kenn amul droit di promouvoir ak njuutu ci am réew.
Déedéet.
Même bu ñu nekkuloo ay jullit. Ma ne kenn amul droit di promouvoir góor guy juutu ci am réew, donte woon duñu ay jullit. Xawma laa ñu doon ay jullit. Koo ci gis nu mu tudd ay aas.
Waaw.
Cheikh. Jibi nangam. Ay tur yu baax, tur yu sell.
Billaahi.
Et ñu ne bu ñu nekk seen yooyu, kenn du leen tudd. Am na benn xale bu jigéen moom mosoo woo sama waaye di wax bay jooy ne boo ma tegalee ah kaamil ma waatal la ni diw li mu wax dañ ko sosal.
Yow.
Diw ci suba ga ñu auditionné diw, diw ni ah kay góor jigéen laa, da ngaa xam diw, diw ah kay da ngaa naan séq ak moom, waaw yaa doon doon góor wala moo doon, mu ni moom moo doon doon góor. Ma waat ko téléphone, ma ne ko ah diw de nee na moom wubbi la woon. Damaa xamul nag loo ci xam. Mu ni non non, enquête bee pression enquête bee métti ci moom rek. Man ko waa kon maa yow mën nañoo bañ a déggante ti.
Déedéet.
C'est-à-dire gis nga dëkk bi.
Doy na waar.
Dëkk bi ah moo tax nag ko am jëkkër bu yow ma téye ko de.
Ah bu baax.
Genn wàll gi dee nañu ci immigration clandestine, jën yi lekk nañu leen.
Góor daa manqué.
Ñenn ñi seeni ngóor a des na.
Solde out la toll nii de.
Ñi ci des ay góor jigéen lañu.
Solde out la de. Góor am solde out.
Moo tax kii waa ANSD dañu def benn statistique. Mooy bi ñu génne fan yi passé, yàggul, ça fait même pas un mois. Donc ay 2 semaines lay toll. Ñu ni góor ñi, pourcentage góor ñi ñoo ëpp tuuti jigéen ñi. Am na ñu ko contesté, am na ñu ko weddi. Même gëm naa ko. Góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi, mais productivité góor ñi moomatul 20 %.
Matu ko.
Góor ñi ñooy 51 %, mais góor ñi tax ñuy wax góor ñoo matul 20 %.
Matuñu ko.
Ñenn ñi néew nañu doole, ñenn ñi yambax lañ, ñenn ñi yaafus lañ, ñenn ñi bëgguñu jigéen.
C'est ça.
Góor la ñu bëgg. Góor nag, góor day bëgg jigéen.
Ah man moo ma jaaxal.
Ñenn ñi góor la ñu bëgg, waaye pourcentage boobu boo ko xaymaa nag dañuy mujj néew lool ba jigéen góor bu ne man góor gu baax gu ne nekk ci sa ngóor ak sa yëfu góor mën ngaa am daanaka ñeenti jigéen te tax jigéen ñi jeex, parce que ñenn ñi dañoo produire wul.
Fu muy jeexee.
Ñenn ñi produire ñu, dañoo soppi seen bopp ay jigéen malheureusement. Léegi foofu lañ toll, enquête bi daal yal na Yàlla niit leen.
Day nit gën a
Ku ci bokk yal na la Yàlla niit.
Weer.
Ni Yàlla nar a weere waa coalition caaxaan, ni Yàlla nar a weere association sëqët, ni Yàlla nar a weere ñi taxaw ni di féewale ñi nga xamante ni bii dañoo nekk ay doomu ndey nekk benn. Waaw, loolu mooy ñaan gi.
Daa mel ne li ñu cëraloon ci waxtu jeex na, lan ngay tàggatoo?
Voilà, maa ngi lay jaajëfal bu baax Awa Sow, jaajëfal mbooleem ñi àndoon ak.
Mais ñi utiliser sama image kii, baleen ko, bàyyi leen seen chaîne yi ngeen di ñokmante. Émission bi lañuy xaar pour duufal seen TikTok yi, réglé leen, maa ngi seen kaw.
Garaawul, garaawul.
Baa may nga leen ko.
May naa leen ko, amul problème, ñoo far, may naa leen ko. Waaw, benn lañu na message bi jàll. L'essentiel mooy góor de saf góor, jigéen saf jigéen. Bàyyi leen yi ngeen di def.
Doy na waar.
Jigéen ñi itam, yéen ñiy nobante, bàyyi leen ko.
Ah.
Jigéen mënta yëg boppam ci jigéen.
Doy na waar.
Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Yéen dëkk bii, yéen def leen yëfi nit. Waay waay, yéen def leen yëfi nit, yéen gone yi jigéen yi. Yow ana jigéen nu muy fóonanteeg jigéen, ndaw salte. Yow jigéen nu mu yëgee bànneex ci jigéen, man moom mooy sama problème.
Ah.
Yéen lan la?
Doy na waar de.
Yéen lan la? Yàlla bindul rijaal wa nisaa, daf bind zakar wa unsa. Zakar wa unsa mooy ki nga xam ne ci séqam ak jigéen la doom sosoo. Daf ci am ku nekk côté mâle, am ku nekk Mâle mooy zakar, femelle mooy unsa.
côté femelle waay.
Loolu mooy dëgg. Kon ki nekk zakar mënta am bànneex ci zakar. Ki am unsa mënta nekk ku yëg bànneex ci unsa. Lillahi wa rasul, ñaari jigéen du ñu fóonante.
Ah, yéeme na.
Ah, wasalaam.
Yéeme na daal. Loolu
Wasalaam, Awa Sow.
Ok, ami internaute de MMD Média, mbégte ak contentement laa doon am jàkkaarloog moom comme toujours rek seen émission Face à Mansour. Yaakaar naa li ñu leen tegaloon ci table ji neex na leen, di jaajëfal bu baax a baax nos fidèles internautes yi nga xamante ne bu waxtu bi jotee dañuy bàyyi seen yitte di ñu suivre, di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di commenter, di bës cloche de notification yi, di leen wax ne yeneen programme MMD dina ñëw incha Allah.
Linguère mu ngi ñëw léegi.
Linguère mu ngi ñëw léegi, na zappé surtout pas. Voilà, Linguère moom mooy ñëw bu ñu jugee rek incha Allah rabbi. Yeneen Programme aussi tamit dinañ leen ko dégtal. Di jaajëfal bu baax a baax nos hommes de l'ombre, du ma taay di ko wax, bu gis-gis bi leeree, dégg-dégg bi neex, du ci ñun, ci ñoom la. Ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Anta, moom moo nekkoon ci régie bi, mais rek lu ma fi tourné rek sama doom ji Saaxo Ilimaan laa koy may, madame Diop, moom moo jaar ci périg bu yànj bi, ma daal di tàkk ba yàqu, maa fi chéri ak moo mari Ndiaye Diatta, ziar naa la lu baax a baax, lu baree bari. Ah, di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Bëgg ceeb, yow mi yaa bëgg ceeb moo tax nga tardé. Ok, jërë ngeen jëf.